Awra bu tuuti, yow yaa ngi mel ni kanaara booy capp di daan ba pare. Jeeg ju poose taatam Sénégal yaa ngi ko topp, jeeg ju poose ay weenam yaa ngi ko topp. Nga foog ni yow jeeg jooju dalay suturaal. Jeeg ji dañuy wax ne doom ndey, jeeg ji dañuy wax. Wax bi mooy lan? Nee naa leen góor buy fréquenté jigéen di ko tuur xaalis, yaa ngi défaut, am na lu muy nëbb. Xaalis kenn du ko doxaane, xaalis kenn du ko doxaane. L'argent ne fait pas les relations. L'argent et l'amour, c'est deux choses différentes. On peut aimer une personne sans donner de l'argent, mais on peut pas aimer une personne sans avoir un gros aura. Impossible. Parce que si la femme a quitté chez son père, chez sa mère, pour venir chez toi, c'est pas pour manger seulement. Si c'est manger, il y en a partout. Tu sonnes chez tout le monde. Kër su ko ne fajoor gi boo fa fëggee léegi mu tegal la boolu dëxin wala la ca des. Donc on vient pas chez un homme pour manger, on vient chez un homme parce qu'il a un gros awra. Man sama wax du neex. Doomu ndey, yow sa awra bi tuuti na, yow gaaw nga daanu, yow sa wàq yi xeeñ na, yow sa wàq yi ñuul na, yow mënoo sëy. Ndax nee naa leen sëy, jàngi leen sëy, jàngi leen sëy. Sëy kenn du ko inventé. Yéen da ngeen foog ni sëy génnee sa awra rek la, ni xale bu jigéen bi waa si kusta tëddal mu tëdd nga ju mel na kanaara gu jóge village di soog a ñëw ci réew taax gi. Sëy système la, sëy mind la, sëy dañ koy jàng. Sëy du loo xam da ngay ñëw rek ni la ju pour yow sëy nga ak sa jabar, waaye xale bi de xaw naa ko rey. Reyoo kenn, mon frère, tu as tué personne. Seulement la femme est en train de faire, je sais pas comment on dit en français là, simulation ou humiliation, je sais pas quoi. Parce que ñun jeeg ji dañuy simuler. Bu ñu la bañee waye di loo, wala bu ñu bëggee nga bañ ñu 500 000, dañuy simuler. Doom day moytu ma jigéen buy xeex. Ton kiki là n'est même pas rentré au plus profond d'elle-même. Excusez-moi. Dañ leen di nax pour jënd ngeen jëndal ñu iPhone 14. Moo tax bu ngeen jëlee seen awra boobu dugal ko rek. Pardon. Bu ko defee ngeen foog ni yéen a téegal gay ndaga. Doomu ndey, bu sa awra gàttee nga gaaw a daanu, moytul borom xottu taat yoo gis topp ko. Bàyyi leen jeeg ji ngeen di yóbbu Dubaay. Nee naa leen Dubaay n'achète pas un gros awra. Dubaay joxewul awra bu neex. Bàyyi leen jeeg ji ngeen di yóbbu ci hôtel yi nga ndey Radisson ak Siwu Plaza ak xaw ma lan, di leen jëndal ay glace, après ngeen yóbbu leen ci chambre yi, fay ay suite 300 000. Pourquoi faire? Déjà toi, tu as un petit aura, tu amènes la fille dans une suite hôtel où tu payes 300 000, tu as gaspillé ton argent, mais tu auras pas de bonheur. Parce que yow bu dee da nga gaaw a daan, yow sa 300 000 sànniwuloo ko ci chambre hôtel. Boo gaawee daan, looy wut ci chambre suite 300 hôtel? Yow kay mën nga dem fële ca gannaaw garab ga rek, ndax yow le temps ngay summi sa caleçon ba nit di romb daanu nga. C'est juste un conseil. C'est vrai que je suis impoli, mais je te donne un conseil. Doomu ndey, bu fekkee doo durer ci kaw jeeg 30 minutes, ne gaspille pas ton argent dans un hôtel. Moi, c'est vérité crue que je suis en train de te dire. Quand tu loues un hôtel et que tu payes 300 000 francs, pour faire quoi? Tu vas durer une heure de temps sur la fille. Tu vas durer une heure de temps sur la fille. Donc pourquoi tu as payé 300 000 francs CFA alors que ici, à côté de chez ton père, Pikine Khourounar, Thiaroye Guedj, Keur Mbaye Fall, Ben Brak, il y a des mamans qui n'ont pas quoi manger. Et toi, tu prends 300 000, tu donnes dans un hôtel pour durer 10 secondes dans la fille ou sur la fille, je sais pas quoi. Doom nday, boo dul yàgg ci jigéen, looy luyee Siyu Plaza? Ña fi luyee Siyu Plaza yëpp seen tur yaa ngi sama nopp yi. Te jeeg ju ñu ne doom nday xoola Feuz, xoola Siyu Plaza la ma yóbbul, suite bu mu jël 400 000 francs la ko fay, mais xoolal lay lay la laa damaa dessus. Ndax xale jigéen Sénégal gi sëyuñu ak kenn ay ay xayri lañu, xaw ma lu ñuy wax ay xayri, xaw ma kenn ay xayri wu leen, waaye ñu ngi tëddantu de. Siyu Plaza moom laa ilaha illallah, Radisson la xaw ma, laa ilaha illallah. Xale yi fa la ñuy tëdde, jeeg ji fa la ñuy tëdde, ñi am jëkkër fa la ñuy tromper seen jëkkër yi. Moytu leen hôtel yi, doomu nit ku baax du dem ci hôtel. Ba ma juddoo fu may wax ak yow nii, mënu ma la wax. Xanaa ma li hôtel yi ma doon liggéeyee ca Paris ci laa xam chambre hôtel, mais masuma kenn masuma invité ci hôtel. Man ne naa leen ñuul naa, ñaaw naa, aw ma taat, aw ma wel, xam naa moo tax duñ ma invité. Teg ci am naa fu la ta waala waala laa surtout talaatay ndeer laa. Man kenn du ma jënd, man kenn du ma jënd. Xale jaa ngi tëddantu, jeeg jaa ngi tëddantu, nga gaaw a daanu, nga ñàkk gaaw a daanu, ñu ngi tëddantu daal.
Léegi nag boo ko yóbboo Siyu Plaza, fay 400 000, jëndal ko iPhone 14, yóbbu ko ca restaurant. Man Sénégal, góor ñi nu ñu mën a yàq xaalis daf ma choqué. Benn jour nga yàq si jigéen lu mat 1 million. Doomu ndey, sa ndey moo liggéeyul wala sa baay du jog julli fajar, ndax ku fi jog julli fajar sa doom du yàq loolu si jigéen. Pour lan? Benn tëddant boo xam te ne 5 minutes de plaisir nga yóbbu ci jeeg, benn guddi nga yàq si moom 1 million. Xale bu jigéen bi moo ñëwaat di ko nettali: Au feu, je te jure, ah, hier soir, ah, il a dépensé au moins 1 million 100, 1 million 200, un truc comme ça, parce que il m'a amené à Radisson. Bon, on a mangé, on a pris des verres, on a pris des glaces, c'était cool. Après, on a fait un tour, je sais pas quoi, patati patata. Il a payé la suite à 400 000 francs et il m'a acheté un iPhone. Yooyu yëpp ci benn guddi, benn daanu. Doom mbay, bu doon dangay yàgg ci kaw jeeg ji sax ñu mën a wax, waaye sa daanu boobu nga xamante ne yow 30 secondes nga daanu, looy dépensé sa xaalis jox ko sa ndey bu jullee ñaanal la. Maire bi ci bopp koñ bi di jaay mango, jëlal 500 000 jox ko ko, dalay ñaanal far force, ñaan yi dalay dal. Foo fekk xale bu góor bu yor xaalis day gaaw a daanu. Foo fekk xale bu góor bu jox xale bu jigéen léegi-léegi benn 500 000, waxuma la maire bi ci bopp koñ bi, waaye moom ci boppam ndeyam am na soxla boo xamante ne faju ko. Doomu ndey, 5 minutes de plaisir jaral na la nga bàyyi sa ndey fële, joxoo ko lu mu lekk, joxoo ko lu mu naan, topp ci jeeg ji. Ku poose taat ngeen topp ko tëddee ko, ku poose ween ngeen topp ko jox ko 1 million. Ici au Sénégal, les hommes gaspillent trop d'argent sur les femmes. Waaye yow, taat lu mu leen jaral ëpp na di, taat lu mu leen jaral ëpp na di. Benn 30 minutes, ñu ci bari ci yéen duñu ma 30 minutes, ndax ay gaaw a daanu ngeen. Benn 30 secondes bi ngay def ci kaw jeeg ji nga yàq ci loolu lépp ci xaalis, war ngeen jogaat ci seen bopp. Waaw, wax ji daal, wax ji gudd na, wax ji bare na. Mooy boo gaawee daan sa awra gàtt, suturaal sa bopp, dangay faju ba pare soo am di doxaan. Ku gaaw daan du gaaw sumeeku, ku gaaw a daan du gaaw summi caleçon, te yéen da ngeen gaaw summi caleçon. Ku sa awra tuuti, yow sa awra bi cëkk na, looy dem di ko summi pare. Koo ci wax rek ma ngay duul naan non, stress bi la quoi. Ah oui, c'est pas qu'est-ce qui m'arrive, hein, excuse-moi, aujourd'hui j'ai pas assuré, hein. Ah oui, c'est le stress. Doom da yow, ban stress nga fi am bu fi Macron amul? Ban stress la fi xale góor Sénégal am bu fi xaw ma président États-Unis mu tudd Joe Biden, xaw ma kan amul? Yow doomu ndey, yow Modou mécanicien nga ci bopp koñ bi, yow Modou say charge matul 10 millions par weer. Yow Modou, yal na ma Yàlla baal, Modou, yow ban stress moo la war a sonal? Ku ci gaaw a daanu rek takkal ko stress. Doom ndey, benn stress jàpp la, naturellement da nga gaaw a daanu, kon demal nga faju. Ku sa awra war a su nga ni waaye est-ce que aw ma ndoxum siti, ah peut-être ndoxum siti, parce que avant tollu woon nii, ah sama ex jabar bi, ah li moo tax mu daw, sama awra bi dafa guddoon, sama awra bi dafa rëyoon. Da ngay duul, da ngay duul. Awra bu gudd, awra bu rëy, ku ko am jeeg ju duñ la bàyyi. Xanaa jeeg ju ndayam julliwul mooy am jëkkër, jëkkër ja awra ba rëy na, jëkkër ja gaawul daanu, jëkkër ja da koy jox mu lekk, jox ko mu naan, muy dem. C'est pas vrai, c'est faux. Léegi nag bu fekkente ni yow relation bu bees nga, yaa ngay nax ku bees ki naan ko way ah man kay war naa xooli Feuz Galsen quoi, mu jàppale ma boo d'accord hein, parce que avant man dama amoon awra bu gudd, awra bu yaatu, awra bu dëgër. Léegi nag sama awra bi day gën di dellu, di gën di dellu, di gën di dellu. Gis nga sama ex jabar bi dafa divorcé parce que daf ni dama ko doon gaañ. Ah gis nga gel bi ma amoon fële Sacré-Cœur 3, daf ma bàyyi parce que daf ni sama awra bi dafa dëgër, dafa rëy. Dangay duul, tu mens, tu mens. Awra bu tolloo na mu waroon toll, mat na mu war a mel, set na, karaw yi dindi nga ko bàyyi ko mu mel na tool yi sa waaro, dindi nga sa karaw ba mu set, toppatoo ko, dee leen déodorant seen wàq yi, di ko déodorant. Doomu nday, jeeg ju duñ la bàyyi, jeeg ju ndayam liggéeyul dong mooy am jëkkër.